Une alerte boo xam ni daf ko adressé ñi nga xam ni ñoo bëgg seen diggante ñoom ñaar am problème ba ñu mën a positionné wu dans l'échiquier politique.
Tey dégg nga Ousmane naan président, naan Bassirou dem bay dégg.
Président Bassirou Diomaye Sonko.
Ko c'est la réalité. Li amul woon ci politique. Ñii xam nga ñi lu tax ñu mere Ousmane Sonko. Histoire politique um Sénégal mosuñoo xalaat wala Afrique. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, un président bu ñëw pouvoir. Yàlla may ko, mosu koo yaakaar, suñu borom teral ko. Ki nga xam ne moo ko fa jaaree, bu nekkoon ñeneen ñi ñu xam war la. Waaye kooku moo naan Ousmane xippil say bët nga xool fauteuil bi. Loolu da leen jaaxal. Loolu nag day wane ne ñaar yi mënoo tas seen diggante. Ci politique um Sénégal mosul am ñu ne le président de la République bi jël na yaayu premier ministre bi tuddee ko doom. Non, non. Ki ne ci kaw moom buy tuddee, xanaa keneen ku gën a kawe. Maanaam Macky Sall tuddee na yaay Amadou Ba doom, jamais. Macky Sall tuddee na yaay Barthélémy Dias doom, jamais. Lii dafa jaaxal gars yi. Loolu day wanewaat ne boo demee kër Ousmane Sonko, boo demee kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, lu ñu lay wax ana Ousmane Sonko mu ndaw. Lu ñu lay wax ana Khady Ngom Faye. Maanaam kër le président de la République am na yaayu Ousmane ak Ousmane bu ndaw. Loolu amul woon ci politique. Loolu rek daa waroon firndeel nit ñi ñii seen diggante na ngeen seen maanu. Parce que nag booy dem bay tuddee nit, juróom-ñaari jikko nga soxla ci moom. Li tax Ousmane Sonko tànn Bassirou comme candidat, ay jikkoom da koo doy. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu tax mu tànn Ousmane Sonko, tànn waajuru Ousmane Sonko, maanaam ay jikkoy Ousmane da koo doy. Waaye nag ba mu ca paree, ku la defal lu rëy am rëy, moo tax bi mu amaatee doom sàllaaw amaat na ñeneen ñu bokk ci moom. Waaye teraanga boo xam ne le président de maanaam Ousmane Sonko da ko dugal kër ñoom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maanaam Ndiaganiao bokk na ci histoire um Sénégal. Li tax kenn la Ousmane Sonko la. Diakhar Faye boobu ñuy wax dugg na ci histoire um Sénégal parce que Ousmane Sonko dañ naa la Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Faye boobu dugg na ci histoire um Sénégal. Te du deñati abadan. Boo ne Léopold, ne Abdou Diouf, ne Abdoulaye Wade, ne Macky Sall, da nga naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu histoire dootu ko bindati, maanaam dootu ko dindeeti. Mais ki la kan moo la def, ku la jox lii yëpp?
Ousmane Sonko.
Mais kooku amoo loo ko defal doyul. Da leen dama lay wan mooy seen complicité. Mooy entre famille ak ñun suñu li ñuy dundee. Maintenant dañ lay wanaat ne tey la ñu gën a ànd. Dañ lay wanaat ne ñoom ñaar saa su ne seen diggante, li ñu diggee ak sénégalais bu nekkee am na fu mu yéexee dañ koy toog waxtaane. Waaye buñ ca paree dañ cey jàll. Tey boo demee ba dégg Ousmane di jaawale turam ak turu Bassirou, maanaam dem na ba nekk loo xam ne ab réalité la. Moo tax ñenn ñi war a comprendre. Bu may déggee ñu naan Ousmane jël na pouvoir bi, man leen tey ngeen ko door a xam. Parce que sénégalais ñoo baaturoon campagne wax la lan. Votel benn président am ñaari président. Yéen a votel Bassirou, Bassirou ñaar la, Ousmane la, Ousmane ne Bassirou. Ousmane mooy Bassirou te Bassirou mooy Ousmane, te ñoo ngi koy wane. Li nag day wanewaat ne ku bëgg a jaar seen diggante non non. Te bu nekkee ne ñi fare si kujje gi fa lañ bëgg a jaaree pour accéder au pouvoir, non, ça sera très difficile. Bu ma leen conseil rek mooy nañu xalaat beneen mbir. Waaye Ousmane da doon firndelaat ne diggante moom ak Diomaye problème amu ci, ca problème mucc ci am. Lii nag day wanewaat ne ña doon xaar rek pour jaar seen diggante ngir tas ko, seen xalaat daanu na baaxul. Nañ xooli beneen.
Jërëjëf Daouda Djigal ci jàngat bu am solo boobee jëm itam ci poñ boobee. En tout cas ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci live bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen bëggee. Mamadou John, ah Mbengue Mouhamed, ñu ngi lay bëggee bu baax. Khady Diop, Ida Touré ak Bassirou Silla, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee bu baax yéen ñëpp. Ñoom Fama Kassé ñu ngi leen di bëggee, Charles Ndiaye ñu ngi bëgg bu baax, ah Kandi SN 221 ñu ngi leen di.
Te lu garaaw.
Ak Jaawartu ñu ngi leen di bu baax.
lu garaaw Jaawartu tey dafa kontaan lool. Lu garaaw.
Oui, muy lan?
La li ngay laaj ci nii. La Ousmane Sonko tey def.
Mooy.
L'absent le plus présent.
Mooy.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw oui.
À chaque fois ci discours am, da ngay dégg le président de la République moo ma yónni. Le président de la République moo bëgg Bassirou Diomaye, moo bëgg Bassirou Diomaye, Bassirou Diomaye, Bassirou Diomaye.
Ci foofu laa doon ñëw sax, dama doon bañ perte fil bi.
D'accord.
Mais dama doon nuyu ñoom Fatou Beñes, ah, ak ñoom Fama Kassé, ak ñoom Mbaye Guèye, ak ñoom Babacar Cissé. Di leen nuyu baax, Fatou Mbengue ak ñoom Diawar Ibrahima Sow, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, ak Fallou Mbengue. Alors Daouda Djigal, yaa ngi koy wax sànq, da nga luqati sama lanc, moo di ci discours bi président, le premier ministre Ousmane Sonko daf ni dama bi may dem Émirats arabes unis, dama tàggu le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko su ma paree dama bëgg a dem gisante ak waa diaspora bi. Mu ne ma jox naa la ndigal, ne ko itam lépp loo xam ni pays la, ni li ñu woowee les pays du Golfe ak les pays asiatiques, jox naa la ko, mu nekk sa domaine boo xam ne yow yaa koy gérer.
Moo tax tey na nit yi dem xooli ji ñaata yoon la répété turu le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax ma jàpp ne tey ca diaspora ba mooy l'absent le plus présent. Bassirou Diomaye la. Noonu nag la mën a demee, parce que plan de redressement la, te da nga nekk ci état. Yow mi am sa plan, bëgg ko redresser, foog le président accordé ko, et que le président de la République Bassirou Diomaye accordé na ko. Beneen mooy Diomaye dafa am lu mu waxoon: je veux des ministres forts, des DG forts, mais un premier ministre fort. C'est-à-dire dañu naan la bu am na koo xam ne bu attaqué président bi wala premier ministre, dañ naan la bu nekkee ne dafa am yenn ci ay dooleem yu muy partagé ak le président, li président bi am. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo xool Ousmane ba mu ne ko ca golf dem fa. Xam na lu tax mu ne ko dem fa. Xam na nan ak nan la mën a toog waxtaanee. Xam na lan la mën a andi. Mais ci jàngat bi mooy tey ci politique, bu ñu nekk ci parti bi, kan moo jiitu? Ousmane Sonko moo jiitu. Bu ñu nekkee ci réew mi, kan moo jiitu? Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jiitu, moo nekk ci kaw Sénégalais yépp. Kan moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye am li ni mel? Ousmane Sonko la. Tey bu coow loonu am, lan lay wax? Ousmane dafa waroon toog génn naan ko bu nekkoo man doo doon dara, maa la fal. Nangu cër, nangu cër la Ousmane di def. Mooy moom sàllaw ci politique. Bu ñu bokkee ca parti ba, moom moo jiite Diomaye. Waaye bu ñu ñëwee ci réew mi, Diomaye moo ko jiite. Te loolu Ah, te
Préciser na ko sax. respect bi nga xam ne am na ci Pastef.
Te contexte bi ñuy dund yëpp, li ñuy dund yëpp, benn waaye ji moo ko waral. Boo ko neexoon fëgg dënnam, ne ko doo dara, kaa ñu xeex, bu ñu xuloowee réew mi mën nañu votel. Kaa ñu xuloo, bu ñu demee Assemblée nationale maa yor majorité bi. Boo fi andi premier ministre, ma daaneel ko. Diomaye xam na ne